Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñi ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di nuyu Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi ñuy àndal ci technique bi, waaye di nuyu tamit borom kër gi Hadj Mansour Mbaye ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, xéewal ak naataange. Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa di ñëw rek ci seen darsu Xilaasu Dahab bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu. Jeexal nañ bunt bu njëkk bi, ñi ngi war a dugg ci buntu ñaareel bi. Niñ leen ko waxee woon rek, commentaire yi du gudd nam war a guddee, ndax dañoo yéene téere bi jeex. Su ko defee foog dañuy jaar rek ci kaw, mën a firi baat yi nga xam ne ku yoroon téere bi da nga mën a firi baat yi. Boo amee sharxu bi nga dem nag di xool commentaire yi ak histoire yu gudd yi, suñ ko ci buggee dugal, defe naa ne 5 at du tax mu jeex. Moo tax yenn histoire yi dañ koy mën a junj. Su ko defee li ci des nag, ñu koy mottali ko ci yenn téere borom xam-xam yi, insha Allahu taala. Tey ñi ngi ci alfaslu thani. Faslu thani mooy ñaareelu buntu Xilaasu Zahab fi dikri abaihi sallallahu alayhi wa sallam wa ummahatihi wa ummahatihim. Ñaareelu buntu xilaas bi, Cheikhul Hadj Malick mi ngi ci fas yéene waxtaanee ay wayjuru, ay bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i maamam ak ñi leen jur, maamam yu góor yi ak ñi leen jur ci ay jigéen. Moom la jagleel buntub ñaareel bii. Mu ne: yaa gaa'isa albaxri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la min aljalami, Muhammadun nuuru abdillahi shaybata haashimin wa abdi manaafin mac qusayihimi, kilaaba murrata kacbin wa luwayi wa gaalibin wa fihrin wa malikun nadri lkarami, kinaanatin wa xusaymatin wa mudrikatin ilyaasa mac mudari lxamraai sirrihimi, adit nizaaran macadan adit nizaaran macadan man yujaawizu adnaanan fa takdibuhu qad jaa min alalami. Lim na maam yi. Léegi nag ñu ñëw ci li Seex Xaaj Malik lim fii ci ay maamu yonent ñooy ñan, parce que nit it boo ko bëggee da nga kaa war a xam. Xam yonent, xam fi mu soqi ko, dana tax nga xam ni kii nii mooy ngën gi mindeef daal, ci gàttal mooy ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: yaa xaaisal baxri, yow aji nuur ci biir géej, lil asdaafi ngir ay sadaf, indiya nekk na ci man Cheikhul Hajj Malik asdaafun ay sadaf, bihaa yoo xam ne nekk na ci biiram durratun wurusu durra, ala boo xam ne moo gën a kawe minal jalami ci wurusu ngalam. Ñu ne minal jalami ci wurus rek. Dégg nga de, lan la jublu ci ay yow miy nuur ci biir géej gi ngir uti sadaf? Dafa ni ñiy wut jamaa ak di wuti oor ci biir géej, dañuy nuur ci biir géej ga di uti jamaa, di wuti wurus ca suufu ndox ma. Ñooñ la léebee boroom xam-xam bi nga xam ne mi ngi bëtt ay frontière di xuus di wuti ay boroomi xam-xam ngir xami yonent bi. Kon ndox mi mooy frontière yi ngay bët ak distance bi ngay dox pour wuti ay boroomi xam-xam. Wurus wa ngay wuti ca suufu géej mooy xam yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, histoire am. Marin bi nuur ci biir di dem mooy nit ki nga xam ne moo koy wuti te bëgg ko. Noonu la ko léebee. Yow mi naroon a gàddu say kàggu di wër dëkk ak dëkk, di dem ci dëkk yu sori, di bëtt ay frontière ngir dem jàngi histoire yonent, mu ne kaay fii, man Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu yor naa li ngay wuti te dama caa yor la gën a riche La ngay wuti. Loolu mooy yaa xaayisal baxri, yow miy nuur ci biir géej, li asdaafin, ngir wuti sadaf, mooy wurus woowu nga xam ne ma ngay formé woo ci biir géej. Sadaf mooy liy ëmb wurus wi. Mu ne indi, nekk na ci man Cheikhul Hadj Malick, asdaafun, ay sadaf. Gis nga sadaf yoo xam ne bihaa, nekk na ci biiram, durratun, wurusu durra, ala min al jalam. Am ñu ne ala min al jalam mooy rek moo gën a kawe, moo gën a riche wurusu ngalam. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga ñëw toog, mu ne la acca bismillah, nañ tàmbalee ci yonent bi, te ci moom it la ñuy jeexalee. Waaw, Muhammadun, sayduna Muhammad, ñu ne ah, mu ne nuuru abdillahi, mooy leeru Abdillah. Waxul Ibnu Abdillah de. Dëgg la, mënoon na wax Ibnu Abdillah, nekk lu leseer, lu nit mën a dégg. Waaye ñoom seen teggin ci yonent bi ak di ko jox ak di wax gën jee xóot, mu def ko mu nekk leeru Abdillahi, ndax leer la nag, sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ la laajee yonent kan mooy baayam, nee na waxal ne Abdullahi mooy baayam, kenn mënu ko dindi. Abdullah moomu kan moo ko jur? Mu ne Abdullahi Shaybata moo ko jur. Shaybata kan moo ko jur? Mu ne Shaybata Hashim moo ko jur. Hashim kan moo ko jur? Mu ne Hashim Abdi Manaaf a ko jur. Abdi Manaaf kan moo ko jur? Mu ne Abdi Manaaf Qusay moo ko jur. Moo tax mu ne ma Qusay yihimi, ànd ak seen Qusay ma. Kon Muhammadun Muhammad nuuri Abdillahi mooy leeru Abdillah. Abdullah mii Shaybata mooy leeru Shayba. Shayba Hashimin mooy doomu Hashim. Hashim Abdi Manaafin mooy doomi Abdi Manaaf. Abdi Manaaf ma Qusay mi ànd ak seen Qusay ma mooy doomu Qusay. Qusay ku ko jur? Mu ne Kilaab. Kilaab ku ko jur? Mu ne Murrata. Murrata ku ko jur? Mu ne Kaab. Kaab ku ko jur? Mu ne wa Luway. Luway moo ko jur. Luway ku ko jur? Wa Ghalib. Ghalib moo ko jur. Ghalibin ku ko jur? Mu ne Fihri moo ko jur. Fihri ku ko jur? Mu ne wa Malikun. Malik moo ko jur. Malik ku ko jur? Mu ne Nadri moo ko jur. Alkarami ka di aji tedd. Waaw, léegi Nadr bi ku ko jur? Mu ne Kinaanata moo ko jur. Kinaanata ku ko jur? Mu ne Xuzaymata moo ko jur. Xuzaymata ku ko jur? Mu ne Mudrikata moo ko jur. Mudrikata ku ko jur? Mu ne Iliyaasa moo ko jur. Iliyaasa ku ko jur? Mu ne Mudar moo ko jur. Moo tax mu ne maa Mudarin, mu ànd ak seen Mudar ma, alxamraa ka di aji xonq, sirrihim mi kay seen mbóot. Histoire bu gudd la. Waaw, dinañ ñëw ci Mudar mi spécial, ñu lim maam yi mu jeex. Mu ne adit, limal, nizaaran nizaar. Mudar mi kan moo ko jur? Mu ne Nizaar moo ko jur. Mu ne adit, continuer lim bi, nizaaran nizaar moo jur Mudar. Nizaar ku ko jur? Mu ne Nizaar Maat moo ko jur. Maat ku ko jur? Mu ne noo arrête, Maat moom yem leen foofu. Ñu ne lu tax yem leen foofu? Mu ne yonent moo ne yem leen fa. Adit nizaaran maadan man yujaawisu adnaanan fa takdibuhu qad jaa min alalami. Mu ne limal nizaar ci maam yi moo jur Mudar, limal Maat moo jur Nizaar, limal Adnaan, afwan, Maat Adnaan moo ko jur. Mu ne limal Adnaan. Nga ne ko Adnaan ko ko jur? Mu ne déet, arrête. Adnaan nag ku fa ñëw da ngay taxaw. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man yu jaawisu, képp ku jéggi ab lim, Adnaanan Adnaan, nga wax ki ko jur jëm kaw, di càllawle di càllawle ba ca kaw. Mu ne fa takdibuhu, ak weddeem, qad jaa, dikk na, min al alami, jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne kadaba nasaabuun, kadaba nasaabuun, kadaba nasaabuun. Boobu ñi ko doon tagg dañ doon jël càllalaam di jëlee yonent di ko lonk ba ca maam Ibrahima, di woo ko jur, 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 ba yëbbu ko ci maam Ibrahima. Ñu wax ko yonent bi, mu ne waxuñu dëgg de, waxuñu dëgg de. Kuy lim samay maam yemal ci Adnaan.
Kuy lim samay maam yamal ci Adnaan. Mu ne képp ku jékke Adnaan di ma limal waxul dëgg, mooy fen na. Moo tax Seydi Hadj Malick répété baat boobu, baatu kadaba nasaabuun bi yonent wax, moom la indi ne fa takdibuhu qad jaa min al alami man yu jaawisu Adnaan. Képp ku jékk Adnaan di lim beneen maam, fa takdibuhu ak fen loowam wala ak weddeem, qad jaa dikk na, min al alami jógee ci ñëpp xam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ne ku ko weesu waxoo dëgg. Kon ku koy limal ay maamam yamal ci Adnaan. Lan moo tax ñu war a yem ci Adnaan? Dafa am histoire. Histoire bi mooy moom lay bëgg a lim nii. Xamla maadin, waaw, xamla maadin li shaami armiya dakaru id buxtu nasara fi tadmiri urbihimi. Buñ ñëwee yeggale histoire bi. Léegi lim nañu maam yi, jeex na, taxaw nañ ci Adnaan. Si Xaaj Malik nee na ñu taxaw fa. Lan moo tax ñu war faa taxaw nag? Loolu émission bii di ñëw ñu yeggale ko incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.